Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyiduna Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ixwatal iman, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku jullit yi, ginnaaw bu ñu dooree suñu kàddu ci turu Borom bi subhanahu wa ta'ala, di muslu di làqu ci moom mu muccal ñu ci saytaan mi nga xam ni mooy yàqkatu jëf yi. Ñu ngi koy sant sant goo xam ni mun nañ ko door wante xamuñu fan lay yem, ndax xéewal yim ñu defal te buñ ko doon lim mënuñu ko jeexal. Jàpp rek ne bi ci gën a rëy mooy def gim ñu def ñu nekk ay jullit. Kon ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa ta'ala, def gim ñu def ñu nekk ay nit, wàcce gim ñu wàccee fii ci kaw suuf, def gim ñu def ñu nekk ay jullit. Julli sëlmal ci suñu sang bi sayyiduna Muhammad salawatullahi alayhi wa salaamuhu, moom mi nga xam ni lu njig njaagate moom mooy njaag. Ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu dollee dotti xéewali ci kawam, ñaanalaale gaañu baax ñi nga xam ni ñoom la àndaloon, di ay góor ak ay jigéen, ay mag ak ay ndaw. Ñoom it lu nekk ñu defoon ko ci diine, defoon nañ ci seen alal, defoon nañ ci seen temps, defoon nañ ci seen doole, waaye defoon nañ ci li gën a cher ci ñoom tamuy seen bakkan. Kon saxaabiyaat yooyu ak saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak sang bi, ñu ngi leen di ñaanal ñoom tamit Borom bi dotti xéewali ci seen kaw. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu islaam. Jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, yàlla na ko Yàlla wàccee ci jullit ñépp nag ak fu ñu mën a nekk. Moo xam yéen ñi ñu xam ñu jàkkaarloo ak ñi ñu xam te gisuñu leen, ak ñi nga xam ni ci ruux lañu xamante. Mu mel ni xëy na ñi ngi jéggalu, ñimewuñoo toog di tudd benn tur. Suñu mbokk yi fi jiitu, Alpha Camara, El Hadj Diop, jottali nañ ñu suñu nuyoo ci képp koo xam ne teew nga fi ak ku fi teewul. Yéen ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wax beneen yoon masuuliya bi nga xam ni dangeen koo teg ci suñu mbagg, teg ko ci suñu loos, mu diis lool. Ñuy ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu yenn lañu ko ndax mu oyof. Dama sopp diw ngir diine, defe naa mooy diw mii kaay baax. Zeynab Fall am na loo xam ni sañatoo ko. Man pour man mbir mi loolu rek la. Lu mën a am rek, ñi ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, delloo leen njukkal gi ci yëg gi, safoo bi, faale bi. Jotaay bi Yàlla nañu toogee nii ëllëg yowmal qiyaama, toogee ko ci biir aljanna di ko fàttaliku. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waxtaan wi nga xam ni nag moom la ñuy waxtaanee lu doy waar la, lu doy waar la. Nee naa maam Faatu danga ko waroon a jox keneen mu traité ko, ndax ñimewuma ko, moo tax ñimewuma ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ku bëgg a waaru rek dee doy na la waar, ku bëgg a waaru dee doy na la waar. Kon waxtaanee dee ak li nekk ci ginnaaw dee, waar gënu koo rëy. Moo tax dañuy lott lool nag sax ñun pour traiter ko, dañ ciy lott trop. Waaye subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Ñi ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ni ñi ngi ko nar a wax ci ay fàttaliku lu tiitlu, Yàlla na jiitu suñu xol, lu neex Yàlla nañ ko bokk ak yéen ëllëg yowmal qiyaama. Bu ñuy waxtaanee nag al mawtu wa ma ba'dahu, dee ak li nekk ci ginnaawam.
Yi nii rek lay demee, mooy li ñuy lay taayale suñu waxtaan muy xaqiqatul mawt, dee ci boppam moom mooy lan. Beneen tomb bi, malaaka mi nga xam ni mooy jël ruux yi, lan moo tax ñu tànn ko muy jël ruux yi. Beneen tomb bi mooy sakuraatul mawt. Dinañ wax suñu kem kàttan ci sukuraat, naka lañu ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ak naka lay ñëwee ci nit. Ginnaaw loolu dinañ wax alqabr, maanaam xayaatul qabr, dundu barzaq, muy nag fi nga xam ni mooy masiru naa, fi nga xam ne ñun ñëpp fa la ñuy mujj, mooy jagat-jagatee rek, jàppoo rek, gas ba mu xóot rek, suul rek, walla ginnaaw. Bi ciy mujj muy ëllëg yowmal qiyaam li fay xew, ëllëg yowmal qiyaam li fay xew. Ñu tëj li nga xam ne mooy suñu waxtaan. Suñuy waxtaanee dee, xam ngeen ni dee moom nit ku nekk day xam ni, yëg ni dee moom laa maxaala la, kenn mënu cee mucc. Dee kenn mënu cee mucc. Ñun ñëpp xam nañ aaya bi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala jàngal nañu ko: kullu nafsin zaiqatul mawt. Bakkan bu mus dund dina mus loolu ñuy tuddee dee. Bakkan bu ñam dund yëg sa ruux ci sa yaram, bisa ngi ñëw sa xarit boobu la gën a jege dina tàqalikook yow, muy sa ruux. Ruux dafa yàgg ak doomu aadama. Ñi ci gën a mag nag, ñi ci gën a tuuti, ñi ci gën a tedd, ñi nga xam ne ñoo ci gën a dañ leen jàpp ñu torox, ñi ci am ak ñi ci ñàkk, ñi am doole, ñi néew doole, ñépp rek dee gi ñuy waxtaane dina leen dikkal. Amul kuy dund lu dul ne bés a ngi ñëw boo xam ni di nga dee, mooy sa jëmm ak sa ruux dinañ tàqalikoo, bu nekk dellu ci cosaanam. Ndax xam ngeen ni borom bi subhanahu wa taala dafa joxoñ suñu sang bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko innaka mayitun wa innahum mayitun. Ne ko yow sang bi dangay faatu, maanaam li ñuy tuddee dee danga koy def. Ñoom ñi mën a yónni ñi ay mbindeef tamit dañuy dee. Kon dem yonent bee dem sallallahu alayhi wa sallam, kon defe naa ne keneen ku dem daal xëy na dañ ko dul miis, waaye du rëy comme ni nga xam ni sang bi noonu la fi jógee sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni dee moomu mooy li nga xam ne mooy tàqale diggante jëkkër ak jabar, di tàqale diggante yaay ak doom, di tàqale diggante mag ak rak. Waaye mbooloo yi lu ñuy bari bari, dee moo leen di tàqale. Moo tax ndeysaan benn borom waykat tëgg ay abyaat mu ne: tazawwad min attuqaa fa innaka la tadri iza janna laylun hal taishu ila alfajri, fa kam min fatan amsa wa asbaxa dahikan wa qad nusijat akfaanuhu wa huwa la yadri, wa kam min sigaarin yurtaja tuula umrihim wa qad daxalat ajsaamuhum zulmatu lqubri qabri, wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwaxuhum laylata alqadri, wa kam min saxiixin maata min gayri illatin, waaye wa kam min saqimin maata aasha xiinan min addahri. Waykat bi nee na yow doomu aadama, li lay xaar dafa bëri te rëy. Mu ne yóbbal boo mën a ut bu dul bu ragal Yàlla, nanga ko teg te ut bu ragal Yàlla. Mu ne ndax yow xamuloo bu bër set jotoo, xamuloo ndax bés ndax jant dina la sowe, xamoo ndax soo yeewoo di nga fanaan, ndax soo xëyee di nga yendu. Mu ne ndax bëri na ay jeunes yuy yaakaar seen gudd fan, fekk ràbb nañ seen càngaay ba teg ko marché, teg ko ci marché ba di ko jaay. Mu ne ñaata tey ci ay ndaw ñu toll seen digg ndaw, ñépp topp leen, ñu yaakaar ni ñoom rek la, fekk mbër mii daanelaat mi ngi taxaw ci buntu këram di ko xaar bisam jot ba mu jël ko yóbbu ko daaneel ko.
Mu ne waaye ñaata ay séet lañu préparé, ñu dem nag ba war a sëy, fekk ndeysaan duñ génn seen kër ndey ak seen kër baay, ndax keroog ca Laylatul Qadr lañ dogal seen génnuk àdduna. Mu ne ñaata ay nit ñu wér péng ñoom ñoo jékki-jékki rek dee, waaye ñaata ñu feebar ñoom ñoo dund lu yàgg soog a dee. Pour wan la ni la bakkan li nga xam ni mooy dee jotewul sax ak feebar dara. Nit ku nekk lii ñuy tuddee dee dina la dikkal. Dee moomu nag xam ngeen ni dafa am benn malaaka boo xam ni moom moo yore wàllu dee gi, maanaam moom mooy jël ruux yi. Benn waaye bu ñuy wax Az-Zahri yi bintu Wahbin Ibnu Muniba moom moo ñuy nettali lii ñuy bëgg a wax. Mu ne mi ngi ko jëlee ci Ibnu Abbas, Ibnu Abbas jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla dafa woo malaaka yépp ñu ñëw, mu tànn ay malaaka. Jibril la njëkk a woo ne ko Jibril, damaa bëgg nga dem tibbal ma ci suuf si indil ma. Nee na Jibril na ko ay Yàlla, maa ngi muslu ci nga may sant may bañ, waaye ragal naa tibb benn pepp wadd te waruma koo waddal, wala ma bàyyi fa loo xam ne waruma ko faa bàyyi. Tinu Yàlla dimbali ma rek ndax duma ko mën. Yàlla daal di ni ko kon bàyyil. Mu daal di yónni Mikaayil ne ko Mikaayil, demal tibbal ma ci suuf si nekk àdduna indil ma. Mikaayil tontu ko li nga xam ni moom la ko Jibril tontu. Ndeysaan mu daal di xool nag ki nga xam ni moom mooy Azraïl, moom it mu commencé wax ak Yàlla ne ko déedéet, yow demal nga tibb ko ñëw indil ma. Mu gaaw dem rek tibb ñëw indi jox borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ne ko waa lan moo tax yërëmoo li ma la yónni nga indil ma ko comme ni ko sa gaañ yërëmee? Mu ne ko ragal nga mer, ragal sa sànje moo tax. Mu ne ko kon li ma soxla yaa ma koy defal, kon nit ñi nekk ci kaw suuf di fa dund seen ay ruux yaa ma koy indil. Képp kuy faatu, Azraïl mii moom mooy qaabidul arwaax, moom mooy wàcc ñëw ànd ak délégation ñëw jël loolu nga xam ni yéen ñaar da ngeen a yàgg lool. Te xam nga ni nit ki nga yàggal sax muy tukki ngay tàggatoog moom day am loo yëg, waxuma laa ruu mi nga xam ni dafa yàgg ci yow, kon buñ koy génnee il faut nga am loo yëg. Ndeysaan bi mu ko waxee loolu mu daal di jooy, moom malakul mawti jooy. Yàlla na ko lan ngay jooy? Mu ne ko xanaa ñooñu ma nar a jëli, ay yonent ngi ci, ay nit ñu baax a ngi ci, ñëpp a ngi ci. Am na ci tamit ñoo xam ne ay kàccoor la ñuy doon. Dama ragal Yàlla su may dem di jël seen ruux ñu gis ma, xam ma, mere ma, ba sax dinañ ma saaga. Yàlla na ko déedéet, mbir mi yow doo ci dara, yow dañ lay wax rek ngay def. Dinaa dogal ay sabab yoo xam ni déegi bu ñëwee yow malakul mawti kenn du la ci tudd. Ndogalu Yàlla la, heure moo jot mu dem. Mu ne moo tax mu indi ay feebar, ay tolof tolof ak yi nga xam ni léeg-léeg mu dal nit bañ laajte ko ñu ne diw dey nangam moo ko daloon moo tax mu jóge fi. Nee na sabab yooyu lay def ba tax malakul mawti moom du ci doon lenn, kenn du ko ci wax dara, ndax moom dañ ko yónni rek mu ñëw def li nga xam ni moom lañ ko sant. Kon pour won leen rek ne leen dee lu doy waar la. Yàlla xam na ni mënuma koo traité, Yàlla xam na ni mënumaa traité thème bii ñu ma sant, ndax dama ko ñëwewul moo tax. Li tax ñemewu ma ko mooy la waykat ba wax: falaw annana iza mitna turikna la kaana al mawtu raxatan li kulli xay, walakin iza mitna bu'isna wa nasalu baadahu an kulli shay. Bu fekkoon ni boo deewee day mel ni ba nga juddoogul, ku nekk at ma nga juddoogul amuloo ci benn yëg-yëg, mu ne kon dee day nekk noflaay, waaye soo dee dañ lay dekkil lu nekk ñu laaj la ko. Laaj boobu nag laa ñemewul, ndax ku la audité gis ay sikk ci sa biir, ci lim la audité. Ku saytu say mbir rek gis ci loo xam ne ay gàkk-gàkk la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu nag dee googu naka lay dikkee ci doomu aadama, maanaam xaqiqatul mawt.
Dee dëggantaan moom mooy lan? Borom bi moo ni nahnu qadarna baynakumul mawta wa ma nahnu bi masbuqin. Dee ñun ñoo ko teg ci seen kaw, ñun Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñoo sañ lépp, ñun ñoo dogal nit di dund ba ñëpp yaakaar ko, mu jële ko fi yóbbu ko. Ñii di xaru, ñii sonn, am sax ñoo xam ne dañuy torox. Man maay jël ki nga xam ne day wasin, nit ñëpp toog di ko xaar, ma daal ne ko coppet yóbbu ko, bàyyi fa doom ja, wala ma jël doom ja yóbbu moom, ma bàyyi ko fa. May fekk kilifa ci biir këram, muy dagg buumu gàcce yi, mooy joxe dépense, kenn yëgul benn coono, mu xëy benn bés daal di koy jël yóbbu ko. Waaye maa fekk ñaar ñu taqaloo, ñaar ñoo xam ne dañoo kolan, ma teqale leen. Dee moom moo koy def. Moo tax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bëri leen lu ngeen di fàttaliku dee, ndax moom mooy dog bànneex yi. Dee ku ko dul fàttaliku sa imaan du mën a dëgër. Danga koy fàttaliku ba def sax ni mu ko waxee, saa yoo xëyee bul xaar guddi, waaye su guddi jotee bul yaakaar ne ba set dina la sete. Kon dee googu ki nekk daf lay dikkal, ndax nag alaylu mahma taala laa budda min tuluu'il fajri, waaye nag wal umru mahma taala laa budda min duxulil qabri. Xam ngeen ni guddi lu mu yàgg-yàgg ba set dina jot, waaye dund tamit lu mu yàgg-yàgg bés a ngi ñëw nga jóge ci dund gii di àdduna dem dund beneen dund, muy xayaatul barzaqiya ak dund gi nga xam ne ñu ngi xaar muy yowmal qiyaama. Li métti nag te tiis ci dee, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ko kenn ñaan. Yonent bi nee na nit waloo toll ci jafe-jafe, foo toll da nga naan man sama dund gi dee moo ko gën, ndax danger yi nga xam ne moom moo nekk ci dee. Xam nga dee bu fekkoon nitam ni ngay ñëw bi ngay ñëw ci àdduna, ni nga ñëwee noonu rek, sa yaay moo gën a sonn yow sonn loo, booy dem noonu lay demee, kon dafay yomb. Waaye li métti ci dee mooy sukuraat, sakaraatul mawt. Sukuraat moomu nga xam ni suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu ca tollee daa waxoon suñu yaay Aïcha mu utal ko benn bool mu ciy dugal loxo yi di ko génne, naan ina lil mawti la sakaraat, naan dee daal ndekete am na ay méttit. Dee dafa am ay méttit, dafa am ay douleur yu mu àndal. Bu yemoon ci douleur yooyu sax ñun jullit suñu xel day dal lool, waaye daf ko paase. Li tax mu paase ko mooy Ibnu Abbas moo soloo xadis bi, nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki buy génn àdduna, li tax mu doy waar mooy seytaane day ñëw. Mu ne ñaari seytaane ñoo koy dikkal, kii day jël kanamu baayam, kii jël kanamu yaayam, kii nekk côté ndeyjooram, kii nekk côté càmmooñam. Baay ji naan ko yow sama doom, man maa dencoon sa yaay, man maa la doon dundal, maa doon sonn, deewal ci diiney nasaraan. Yaay ji gestu na ko déedéet yow sama doom, bul dee ci diiney nasaraan de, ñëwal dee ci diiney yahut, man maa la ëmb, maa la imbi, maa la nàmpal, maa la tette, kon ñëwal ci man ci diine ji ma lay woo. Nee na nit buy dee seytaane il faut que daf koy dikkal. Beneen riwaaye dañuy wax ne seytaane day taxaw yore ndox, ndax kuy dee day mat, ndax nee naa la ruu gi nga xam ni moo nekk ci sa yaram, ñu koy commencé xëcc bi ci wewu tànk mu jëm ba ci cati karaw yi, neexu la dindi, waaye surtout nag boo doon def safaan day tasaaroo sa yaram, dinañ ko leeral ci kanam. Mu ne nit ki noonu lay nekkee. Ku nekk xam na ni ndey ak doom dañoo jege, te ku nekk xam na ni doom ak ay waajuram am na lu leen liya. Loolu foofu lan moo la ci mën a muccal? Ñu ne moo tax borom bi subhanahu wa taala ne rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ñu ne aaya bii bokk na ci sababu nuzul yi, mooy li tax nit buy faatu seytaane ni muy ñëwee di ko fakastal. Boo ko dee wax loo laa ilaha illallah, bu ko tàmmul woon du ko mën a wax. Mu taxaw yore ndox mu sedd naan ko kaay naan, te daf koy soxla. Mu ne moo tax aaya bii wàcc, muy borom bi subhanahu wa taala bi muy wax naan jaam ñi nañu wax naan yow suñu boroom, Yàlla boo rekki suñu ngëm bu ñu tolloo ci stade boobu. Bëri na ko fa tollu deewaale ak li nga xam ne mooy rekkeeku ngëm. Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Lu doy waar la. Kuy dund def examen Amuloo ngay xaru, da ngay caaxaan. Examen bu rëy bi mooy gan googu ñuy tuddee malakul mawt, nga xam ni saa yu xëyee bunt bu nekk dina fa jaar 70 yoon di xool kan la fa war a yóbbu mu yóbbu ko. Kooku nga xam ni ku nekk mi ngi koy xaar, ku nekk dina la yóbbu. Saa yu xëyee nag bunt bu ne dina fa taxaw di xool kan la war a yóbbu. Lu ci doy waar, bu doon day ñëw rek yóbbu la mu tane, waaye seytaan mi nga xam ni mooy yàqkatu jëf yi, ñim ciy laxasoo ba mun la yàqal, loolu mooy problème bi. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee googu seytaane yooyu bu fekkee ki mu dikkal daa nekkoon ci santaane yi bàyyi tere yi, mu ne Jibril alayhi salaam day ñëw dàq ñaari seytaane yooyu, day ñëw dàq leen, ñëw ci kanamu kii faatu di raay kanam gi ndànk. Léeg-léeg sax moo tax nga gis kuy faatu di muuñ, ndax jëmmi Jibril mu muy gis ak li nga xam ne mooy leer gi nga xam ne moom moo nekk ci moom. Mu ne moo tax ndeysaan Aysa na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa kon mooy wahab lana min ladunka rahma. Ñu ne rahma boobu li muy firi foofu mooy Jibril lay nit ki di ñaan muslu Yàlla, Yàlla Yàlla nag ma def bu may faatu Jibril ñëw dàqal ma samay seytaane ba nga xam ni duñ ma mënal dara. Waaye nag kim dul mënal dara day mooy ki ko tëwoon fii ci àdduna. Seytaane boo ko tëwul, bu dee fu mu woote yaa fay njëkk nekk soldaaram, booy faatu tamit ci ay loxoom rek ngay mujj. Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Kon gis nga looloo tax déegi doy waar, muy sukuraat bi. Buñ la doon bàyyi yow kese sax nga am chance, waaye seytaane mi ci participer, loolu mooy problème bi. Sukuraat nag daal di ni jeex nag daal di egsi. Yàlla ne wa jaat sakratul mawti bil xaq zalika ma kunta minhu taxiid. Ne doomu aadama bi nag su ma ko bàyyee mu nekk ci ay activité am, di dugg ak a génn, lu ne mu dugg ca, mu ne bés nag ñëw ma tëral ko ci lal boo xam ni docteur dina ko tiim du ko mënal dara, ki ko gënoon bëgg dina ko jege du ko mënal dara, waa àdduna yépp buñ taxawoon ñëw ci moom pour jël intervention ci diggante moom ak sukuraat duñ ko mënal dara. Moo tax benn xakim ne ki jël boppam jébbal ko nit na ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, su la mënalul booy faatu mu ñëw na malakal mawti puusal fële ruwam test ko ci man jël ko, nee na jar naa seetaat. Nee na ki ngay sukk ci moom na ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira ba gisatoo dara, nee na balaa mu doon mën a assuré ngay dee, malakul mawti na jeex ak ay gaayam, mu ñëw nag taxaw ne malakul mawti kii sama taalibe la woon bu mu yëg dara ci sukuraat bi. Nee na ku la ko mënalul bu la santee lu baax nekk ci ak moom, bu la wanee ne den lu dul mbaax bàyyi ko te toppi mbaax. Sukuraat moomu ndeysaan jaam la ci jaamu Yàlla yi, moom tam day dox mission. Ibnu Mas'ud, Yàlla na ko Yàlla gërëm, daf ñu nettali xadis boo xam ne day dalal xelu képp koo xam ne jullit nga. Mu ne nit ki bu demee bay génn àdduna, fekk mi ngi nekkoon nag ci ay activité am comme ni muy amee rek, léeg-léeg ñu tàggale di nit nga jaaxle, diw moo génn àdduna. Ah kay ndeysaan, moo tax mbër yi nañ sedd Yàlla ci li ñuy def. Mbër mu mag mi mooy malakul mawti, kooku mooy mbër mu mag mi nga xam ni daan na ponkal yu baree bari. Ana buur yi, ana leen ci ay président, ana ay nit ñu siiwoon ñëpp xam leen, mbër moomu moo leen daan. Lu doy waar la. Waaye Ibnu Mas'ud nee na jullit bu doon def lu baax, mu ne buy faatu, mu ne lu tax ay mbokkam dañ koy tiim ndeysaan, gis ko ni muy jalt jaltee, ñuy tiit jaaxle, mu ne jalt jalte boobu ay yiw la. Mu ne ndax Jibril mooy njëkk a ñëw ne ko sa borom mi ngi lay nuyu, yow diw, Yàlla nee na mi ngi lay nuyu, egseegoo ruu gi ñëwagul, waaye nee na mi ngi lay nuyu. Waa ku Yàlla nuyu faaleti nga nuyu keneenam. Moo tax dañ lay wax ne diggante boobu nag Jibril bu duggee ba génn rek dootoo xàmme keneen, ndax yaa ngi dund beneen dund. Sa jëmm mi ngi fii naam, waaye dégg nga leneen, commencé ngaa gis leneen. Moo tax jëmm ji day commencé soppeeku, làmmiñ yi commencé di dammu, cër yi di commencé bañ, ginnaaw bi Jibril duggee moom ba génn.
Bu Jibril génnee nag, malakul mawti moom dafa am ay gaa yu muy àndal. Gaa ñi muy àndal ñooy njëkk a ñëw dugg si. Kii njëkk a ñëw day ñëw nuyu ko: "Asalaamualeykum." Bu fekkee kuy def lu baax lañ wax de. "Yow diw, doomu diw ak diw, Yàlla yónni na ma fu ne, xool naa, waaye sa tànk yii dootul dox, li nga waroon a dox jeex na, dootoo jóg." Bu ko defee ndeysaan tànk yi commencé yëg beneen yëgin boo xam ne mosu ko woon a yëg. Day génn rek am ku mu croisantel beneen malaaka, mu ñëw ne ko: "Yow diw, doomu diw, dem naa fu ne xool, waaye lekk gi nga daan lekk, maanaam sa wërsëg ci lekk jeex na." Buñ joxee meew day tuuru génnaat, leneen lu dëgër moom kenn waxaale wu ko. Butit yi nga xam ne ñoo doon liggéey retraité nañ, jeex na, dara dootul dugg ci biir gémmiñ gi. Bu génnee daal tase keneen mu ñëw: "Yow diw, doomu diw, noyyi gi nga fi amoon, oxygène bi nga doon noyyi jeex na, noyyi jeex na, dootoo noyyi." Ñu ne foofu la ñuy commencé ñoom. Ñu ne bu ñuy xëcc li nga xam ne mooy sa ruux, fekk yaa ngi doon def lu baax, Jibril day del si toog ci sa bopp di la raay, di ko raay. Bu ko defee sukuraat bi du métti. Donte nag borom bi nee na: "Kallaa iza balaxatil xulquum, kallaa iza balaxatil xulquum wa antum xiina isin tanzuruun wa tubsiruun wa nahnu aqrabu ilaykum walakin laa tubsiruun." Nee na nit daal buñ ko nee du dara mu mer, buñ ko nee doo foog yaay kan mu xoolaat boppam, te fekk sa commencement ku la laal raxasu, sa mujjantal tamit ku la laal raxasu. Nee na bu ñu xëccee ruu ba mu egsi ci bollax ci baat, foofu dina doy waar trop, ndax yëg-yëgu nit, malaaka yi bu ñu xëccee ba ci ndigg dañuy toog nag noppalu. Ruu dafa diis. Malakal mawti nag, Azraïl nag daal di nag egsi nag, ñëw nag commencé ci ndigg li di xëcc nag jëm ca bopp ba. Foofoo métti, ku nekk dina ci jaar. Kan moo mën a assuré ne du ci jaar? Kenn. Ki lap, ki lakk ba xam, ki judd rek daal di dem. Ku mus dund di nga mus dee. Malakal mawti moomu dina la dikkal, di nga ko gis ak sa bët, ñi nga nekkal duñ ko gis. Kon jar gan gi jar naa waajal de. Ku nekk di nga dund, mën nga dund ba dee. Am na ñoo xam ne mën nañu dund ba dee te président du leen gane si, mais malakul mawti mii kuy dund rek xaaral ne dina la gane si. Kañ, fan, kañ, la adri, Yàlla rek moo ko xam. Moom noonu lay def ak ki nga xam ne moo doon def lu baax. Nee na moo tax ndeysaan saxaaba bi nga xam ne mooy Bara Ibnu Azib, mu ne ndeysaan moo tax borom bi subhanahu wa taala ne taxiyatuhum yawma yulqawna, ndeysaan lan la? Salaam. Nee na nit kuy def lu baax, mu ne te Yàlla ne ëllëg yowmal qiyaam buñ dajee ak ñoom, Yàlla booy daje ak moom fekk yaa ngi doon def lu baax, da lay yónnee nuyoo, da lay yónnee jàmm. Sukuraat bi lu muy métti métti day oyof, ndax nag sukuraat suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko diminuer, moo ko wàññi ba mu xaw a oyof nii ci ñun, donte lu métti la. Nee na borom bi nag mi ngi tagg gaañooñu nga xam ni ëllëg bu ñuy daje ak borom bi subhanahu wa taala du ñu jaaxle, ndax borom bi nuyu na leen, sargal na leen, waaye gis nañ li nga xam ne moom mooy yiw. Ibnu Maaja ak Abi Hurayra ñoo solo xadis bi. Ñu ne doomu aadama bi su faatoo noonu fekk jullit la, mu ne buy faatu noonu, pour wan la rek ne la Yàlla lim dencal jullit lu rëy la, lu neex la. Jibril day ñëw assisté di la raayal sa bopp. Mu ne malakal mawti nag day moom it toog naan la: "Yow bakkan bu teey bi nekkoon ci jëmm ji, ñëwal, sa borom mi ngi kontaan nga ñëw ci moom. Tey lañ lay ubbil buntu asamaan yi, tey ngay kontaan, tey ngay yëg ne àdduna nekkul woon dara." Nee na ruugi buñ ko xëccee noonu di dem ak moom, nee na malaaka yi asamaan bu ñu toll rek malaaka yëpp dañuy génn. Waaw, malakul mawti am nga gande, waa xet gu neex gii nag. Bu ko defee mu ne mooy kii de, mooy diw, doomu diw, dëkk place sàngam, kii moom moo ñëw tey wuy si wala ñibbi si fi nga xam ne moom mooy këram. Bu ko defee ñu ñaanal ko ne ko dalal ak jàmm, egsil ak jàmm, demal ci sa njéggalu boroom. Moom la Yàlla di wax naan: "Yaa ayatuha nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati." Bakkan bu teey bi nekkoon ci jëmm ji daan def lu baax.
Buy faatu, nit ñi yeew ko, ku nekk di ko mettitlu. Mu ne Yàlla moom fekk yoon na Jibril na ko: yow bakkan bu teey bi nekkoon ci jëmm ji, ñëwal tey, am nañu la jiitu àjjana, ña ngi la fay xaar, ñëwal tey dugg àjjana, bokk ci gaañu baax ñi. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Waaye nag maal asaf, ku nekkoon ci ay caaxaan, def ni àdduna moom kër la, doo fi jóge. Buñ la nee jaamu Yàlla nga ni man ndaw laa, dama koy dox. Buñ nee jaamu Yàlla nga ni ah, su ma ci tolloo. Wa kam min fatan yurja tuula umrihim wa qad nujibat atfaanuhum wa hum laa yadri. Ñaata ay jeune lañu ràbb seen ay càngaay, teg ko ci marché ba di ko jaay. Du yàgg ñu ne boppam moo doon métti, dafa accidenté, biiram moo doon métti. Noonu rek il faut que mu am sabab. Nga yaakaar ni yow la, yaa ci tollu, lu ne nga dugg ci, lu ne nga génn ci. Ndeysaan, fekk nag li olof naan sàcc bi du raw jar ko yàq nelaw, borom bi am na bés bu mu lay xaare. Àdduna neex na, waaye allaaxira ci ki doon def lu baax moo ko dàq. Moo tax dañ lay wax ne misaalu doomu aadama bi doon def lu baax, bu faatoo day mel ni liir bu jóge ci biiru yaayam. Liir bu juddoo rek day jooy. Ñu ne day jooy ndax day yaakaar ni fi mu jóge moo dàq fu mu jëm. Te xam ngeen ni ku juddu dootoo bëgg a dellu sa biir yaay. Ki doon def lu baax noonu lay mel bu ko Yàlla wanee li nga xam ne mooy xéewal yi. Waaye ki nekkoon ci ay caaxaan, ki nekkoon ci àdduna yaakaar ni moom la, booy dox sax yaakaar ni suuf si moom mun nga koo bënn, yaakaar ni war ngaa gën a mën a rëy rëylu ba rëy gën a gudd montagne yi, yaakaar ni yow rek la, koo jëflanteel mu jéppi la, sa digganteeg sa boroom rattaxul. Ay waay, booy génn àdduna, gis bi ngay gis malakul mawti rek day doy mbugal. Suñu maam Ibrahima alayhi salaam daf ni woon Yàlla: won ma ni ngay jëlee ruu kuy def lu baax ak ruu kuy jël kuy def lu bon. Bi ko ko Yàlla wanee ba mu ximmi, daf ni malakal mawti suura bi muy indaale ci ki nga xam ni moo doon def lu bon, nee na loolu rek daf koy doy mbugal. Nee nit ki da koy xool tiit, ruu gi tas ci biir yaramam, mu nekk koo xam ne dina daj méttit boo xam ne ba mu juddoo ba tey musu koo daj. Mu nekk loo xam ne tamit lu yéeme la. Yal nañ Yàlla musal ci boobu. Ñu ne kooku nag nga xam ne moo doon def lu bon moom tam, maanaam ki nekkoon ci àdduna rek yaakaar ni du fi jógee, malaaka yi du ñu sax ndeysaan ñëw pour bëgg a jël li nga xam ne mooy ruwam, duñ ci am cawarte, ndax ruu gi da leen di sonal, ndax xasaw, ndax xeeñ, ndax bàkkaar yi nga xam ne moom moo ci fees. Mu ne bu ñëwee ndeysaan, bu ñëwee dañuy ñëw a ñëw ndeysaan ba egsi ci moom. Ñu continuer fi nga xam ni foofu lañu tolloon ci bakkan yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ki nga xam ni dafa tënkoon bakkanam ba moomal ko boppam, boyalu ko, buy génn àdduna ni ko malaaka yi di teeroo. Nga xam ni asamaan yi asamaan yi juróom-ñaar lañ. Asamaan bu ñu romb ak ruu gi rek, malaaka yi génn tatagal ko, xeeñtu ruu googu nga xam ni day xeeñ jaamu Yàlla, ba keroog ñu koy teg fa nga xam ni mooy cosaanam, muy fa nga xam ni mooy aljanna. Ñu ngi doon wax ki nga xam ni nag moom moo nekkoon ci safaan, ki defoon àdduna muy kër, te xam ni àdduna kër gu mën a naxe la. Wa ma xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Àdduna kër la gu mën a mbasaate, kër la gu mën a jaye, kër la gu mën a dettel nit, ndax dafay wore. Loolu la ñu Yàlla jàngal. Mu ne kooku ndeysaan, wax nañ leen maam Aadama alayhi salaam ni mu nettalee bi ko Yàlla wane ni ñu jëlee ruuku gëm Yàlla ak ki nga xam ni dafa nekkoon ci safaan. Daf ni daal ki nekkoon ci safaan moom, waxuñu sax nag mu yem mu dem yowmal qiyaam, waaye gis malakul mawti rek day nekk mbugal ci moom. Te xam ngeen ni malakul mawti bi Yàlla rañaanee suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril ànd ak moom, mi ngi ko fekk ci asamaanu juróomeel.
Daf ko gis rek daanu xëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ximmi koo mën a Jibril, kii kan la? Jibril na ko kii mooy qaabidul arwaax, kii moom la Yàlla affecté jaam yi, kuy faatu moom mooy jël sa ruux. Bi ko yonent bi waxee, saxaaba yi laaj ko ne ko lan moo la jooyloo? Mu ne xanaa jëmm la joo xam ni diggante mbaggam ak loosam boo ci dox 30 at du tax nga yegg. Tey nit ñi mu mënee dugal télévision ci néegam di seetaan ay dëkki dëkk te ay nit ñoo ko créé, noonu la Yàlla mën a bind jëmm ju toll noonu, yónni ko ci yow, mu fekk la sa néeg, fekk la fu ne, jël sa ruux yéeg ak moom. Malakul mawti gan la goo xam ni ku nekk dina la gane si. Bu jëlee ruu nag kooku nga xam ni daa nekkoon ci safaan, bu ñëwee ànd ak ñi muy àndal ba malaaka yu ñëw, kii ne ko sa lekk jeex na, kii ne ko dootoo dox, kii ne ko dootoo noyyi. Moom ni muy tëllee rek dafay doy mbugal. Moo tax léeg-léeg nga gis sukuraat yu métti, Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Yonent bi waxoon day ñëw, inna lil mawti la sakaraat. Dee dara gënu koo métti, dee dara gënu koo tiis, dee lu doy waar la. Moo tax nit boo demee ba toll ci sa digganteeg sa borom yëgatoo ci lu bari, bu ñuy waaraate doo ko yëg, boo déggee lu baax day mel ni dégguloo ko, nga mel ni ku blindé. Ñu ne fàttalikul dee wala demal ci bàmmeeli ziyaar ñi nga xam ne ñoo fa tëdd, ndax ku bëgg a waaru dee doy na la waar. Ñu ne kooku nag malaaka yi ni ñu ñëwee ñoom itam xëcc ruu gi façon bu méttee métti. Nee nañ misaalu ki nga xam ni moo doon def lu baax, bu ñuy xëcc ruwam day mel ni boo tànqee ndox di ko sotti, toq yi ni muy gaawee, kooku sukuraatam noonu lay gaawee. Ñu ne waaye ki doon def safaan day mel ni leen bu tooy, leen bu tooy boo koy xëcc day mét, dafay naqaree xëcc. Ñu ne ruu gi noonu lay mel ci yaram bi. Malaaka yi di ko xëcc naan ko yow bakkan bi nga xam ni yaa toppoon sa àdduna, yow bakkan bi nga xam ni julli gi nga santoon sax pour nga taxaw ci problème la, yow mi nga xam ni santaane yi danga koo tegoon fële topp seytaane, tey ñëwal ci sa sànju boroom, sa boroom gërëmu la, yow sa boroom xarab na la. Noonu la ñuy def di xëcc, di xëcc ba yegg ci ndigg bi nag, malakul mawti na jeex nag ak ni mu mel, da koy gëdd ne ko yow bakkan bu yées bi nekkoon ci jëmm ji nga xam ni yaakaaroon na ni du dee, ki nga xam ni ku mu gis def na ni moo la gën, ki nga xam ne mi ngi doon dëgg nit ñi di leen noote, yow mi nga xam ne yaakaaroon nga ni yow rek la, tey ñëwal ci sa sànju boroom, sa boroom jéppi na la, sa boroom mere na la. Ñu ne foofu dina ko xëcc xëcc boo xam ni mettit bi kenn mënu la koo nettali. Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Bu jëlee ruu gi nag ba yéeg ak moom kaw asamaan, asamaan bu mu yegg rek malaaka yi dar seen bakkan génn. Waa malakul mawti am nga gan, kii mooy kan? Xet gi sonal nañu. Mu ne kii mooy diw doomu diw mi nekkoon ci àdduna, yaakaar na du fi jóge, def àdduna rek muy kër, topp àdduna rek. Ñu daal di koy ñaanal na ko yow de, yow ruu bu bon bii, Yàlla boo am ngërmande Yàlla, Yàlla jéppi na la, Yàlla xarab na la, kenn du la ubbil asamaan. Asamaan bu mu yegg loolu lañ koy wax ba asamaan lu juróom-ñaar. Ñu ne foofu ruu gi asamaan bi du ubbeeku, ndax Yàlla daf ni am na ñoo xam ni asamaan du leen ubbeekul mukk, lu dul ne gileem dafa jaar ci li nga xam ne mooy buntu puso. Ñu ne kooku mooy jëmm jooju nga xam ni ruuwam dafa ñëw asamaan, malaaka yu móolu ko, Yàlla soxlawu ko. Ñu ne dañ koy delloowaat ci jëmm jooju nga xam ni moom moo doomu aadama bi, yóbbu ko ci fi nga xam ne mooy bàmmeelam, mu nekk ak moom foofu. Dee googu, sukuraat boobu, étape la ci li nga xam ni moom mooy dund gi mujj ci doomu aadama. Ndax xam ngeen ni doomu aadama dundam yépp ay maraaxil la. Bi ngay nekk xale, bi ngay nekk jeune, bi nga ci tolloo, gis nga ni ngay tolloo ci leen tey ni muy ñëwee samedi, dimanche, lundi, sa bisu dee noonu lay teewee te doo ko jéggi. Bu yegsee rek nga dem. Ñu bàyyi xel suñu bopp, ku nekk nga yor uppukaay du upp. Saxaaba yi, dafa benn saxaaba boo xam ni bi muy génn àdduna dafa Laaj ay doomam ne leen: "Ñëw leen ngeen jege ma." Doom yi ne ko: "Papa, lan ngay yëg?" Mu ne: "Damay yëg damaa mel ni picc bu ñu dugal ci pool di ko lakk, di ko saaf te deewul. Li muy yëg loolu laay yëg." Mu ne: "Damaa yëg dafa mel ni dañoo jël asamaan si boole ko suuf si, ma nekk seen diggante." Mu ne: "Xat-xat yooyu laay yëg." Te saxaaba la woon. Bi muy sukuraat, biñ ko laajee, loolu la wax ni moom loolu la doon yëg, ndax méttit bi nga xam ni sukuraat dafa ànd ak moom. Noonu nag ngay def ndeysaan, sa ruux génn dem, nga des fa. Yonent bi nee na nit ku faatu, ruugi benn malaaka mi ngi ko téye. Buñ koy sang, mi ngi xool nañ koy naka lañ koy sange. Moo tax mag ñi nga gis ci seen stratégie, bu ñu sangee néew ba pare na ko baal ñu àq. Boo faatoo, malaaka mi ngi yor sa ruux, lépp luñ lay defal da nga koy yëg ba koroog ñu lay suul, delloowaat la sa ruux, examiner la, laaj la foofu sa ruux fu mu jëm nag, nga xam ne loolooy sa chance te yow yaa ko liggéeyoon. Boo faatoo, malaaka mi ngi yor sa ruux, lépp luñ lay defal da nga koy yëg ba koroog ñu lay suul, delloowaat la sa ruux, examiner la, laaj la foofu sa ruux fu mu jëm nag, nga xam ne loolooy sa chance te yow yaa ko liggéeyoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. Ndeysaan, yonent bi dafa toog ak saxaaba yi, mu ne doomu aadama su faatoo, ndax xam ngeen sukuraat bu paasee kenn soxlaatu la. Ñi la gën a bëgg ñooy njëkk a ñëw, kër gi lañ lay njëkk a génne, lal bi lañ lay njëkk a wàcce. Sa alal moom njëkk na laa jàmm moom, sa alal moom jàmm na la bu yàgg wala ginnaaw. Ñu yóbbu la ci morga bi tëral ndeysaan, sangkat yi ñëw sang sang gugale nag yóbbu la. Yonent bi toog ak saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam, benn bés benn janaasa daal di koy romb, mu jooy ba saxaaba yi jooy ànd ak moom. Mu ko: "Yow sang bi, lan moo la jooyloo?" Mu ne: "Xanaa bàmmeel fañ ko nar a yóbbu moom a jooyloo, ndax bàmmeel li ci nekk moom it dafa raglu." Moo tax doomu aadama li koy xaar dafa bari, il faut que mu bàyyi xel boppam. Li lay xaar ak a bari. Sukuraat gan googu na seef si sa kanam, ñu daal di nag rocc sa ruux, daal lay sang. Yow yaa daan sang sa bopp, am na partie yoo xam ne kenn daaw ko gis ci yow. Keroog ndeysaan sangkat bi fu nekk loxoom dina fa dugg, mënuloo sa bopp dara. Yonent bi ne buñ lay jagat di la yóbbu, bu fekkee da nga doon def lu baax, da nga naan: "Gaawee leen ma, gaawee leen ma, yóbbu ma ci sama kër, ndax àdduna dafa métti." Mu ne bu fekkee da nga doon def lu bon, da nga naan: "Ay man tey fu ma jëm?" Ndax na nga gisee malakul mawti métti na métti goo xam ne yàkkamti woo ñu suul la. Saxaaba yi ne ko: "Ñun de dañuy yóbbu néew yi waaye mosuñu koo dégg." Mu ne Yàlla daf leen yërëm, ndax su ngeen ko déggoon da ngeen di dee ànd ak néew bi. Noonu la ñuy jagat jagatee ndeysaan, daal di yóbbu nag suuf si nga xam ne ndeysaan booy tëdd sa lal, bu ci benn pepp nekkee da nga koy faxas, doo bëgg mu laal la. Bés ñëw mu nekk sa lal, nekk sa njeganaay, waaye nekk sa mujjuwaay. Wante Yàlla juumul. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf lañ leen bindee. Kon yow yaay kan bay balballu? Yaay kan ba yaakaar ni ñëpp danga leen war a offensé, faale woo kenn? Yaay kan, yaay kan ba mu yegg? Ci suuf lañ la bindee, soo faatoo fa lañ lay delloo, ëllëg ci lañ lay dekkil nga taxaw sa kanamu borom subhanahu wa taala. Kon lu ko fi jaar? Bu ñu yóbboo suul la, li gën a doy waar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul suul néew rek ñu suul rek mu wane ginnaaw dem. Góor ñi yóbbu néew xam nañ ni bu dee ko jiite ku am diine la, bu ñu suulee ba sëkk ba pare day taxaw, ndax yonent bi noonu la daan def. Ñaanal leen ko, ndax nag malaaka yu koy examiner nag egsi nañ, ñu ngi koy laaj. Ñaanal leen ko tasbiit, maanaam làmmiñam dëgër ba mën a tontu li ñu koy laaj. Moo tax suul néew rek wan ko ginnaaw noonu danger la. Da ngay suul ba pare taxaw ab diir, ñaanal ko, ñi nga àndal ñaanal ko, ngeen soog koo woon ginnaaw dem. Foofu li tax mu metti, Mooy suuf da nga doon dox ci kawam, musuloo dégg mu àddu. Bu ñëwee nag ba xar ba suul la rek, suuf mooy njëkk a wax ak yow, ne la: ana baytu duudi, ana baytul xurbati, ana baytu zulmati, haza ma aadatuka fa maza aadatta lii.
Waaw, ñu bàyyi ko mu dal tuuti. Sax bi nga teg tuuti alquran rek mu continuer waat dal tuuti, incha Allah.
Suuf loolu lay wax ak yow, ne la man maay kër gu wéet. Yaram bi lu muy duuf duuf, ay sax ñoo koy mujje. Man maay këru gu wéet, say jëf rek ñoo lay wéttali. Suuf sax du yem foofu ci wax loolu, dina wax ak yow ne la: jaa'uuka wa dafanuuka walaw zallu maaka ma nafa'uuka. Ne indi nañ la, suul nañ la, te buñ fi desoon ak yow duñ la mënal dara. Moo tax waaja ne kuy jël sa bopp di ko jox nit te manul buñ la suulee mu ñëw ne malaaka yi li ngeen koy laaj, laaj mais laaj leen ma ko, maa koy tontu. Mu ne jar naa xoolaat. Bu la tegee ci yoon wu baax nga ànd ceeg moom, bu dee safaan nag nga bàyyi ko te topp yoon wu baax. Suuf dina wax ak yow yooyu kàddu. Est-ce que nit imaginer na suuf di wax mu di ko dégg? Nit mi ngi imaginer suuf si muy dox, suuf si muy tabax, suuf si muy dëkke, muy wax mu di ko dégg ci noppam. Ndeysaan, bu àddoo noonu rek moom suuf, Munkar ak Nakiir nag daal ni jëmm nag daal di yegsi nag. Munkar ak Nakiir moomu, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, nee na kenn ku ci nekk, Munkar ak Nakiir la wax ne kenn ku ci nekk bu ñu wàccoon ci àdduna xajuñu fi, dinañ bënn sa bàmmeel, fekk la fa, yëkkati la, laaj la yii laaj te di nga tontu. Moo tax nee nañ xale yi kuy def examen te admet woo, bul jooy, examen bu rëy baa ngi lay xaar ci biir bàmmeel te par force di nga tontu. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy ñëw, nee na Munkar ak Nakiir moomu, nee na seeni gémmiñ tàkk-tàkk bi ciy génne mooy xotti suuf si ba egsi. Yàlla na fekkoon nga nekk ci lu baax. Nee na boo nekkoon ci lu baax, bu ñëwee melokaan yu rafet la ñuy indaale, yëkkati la nga jug toog, delloo nañ la sa ruux, yaa ngi koy yëg ci sa yaram, laaj la yii laaj danga koy tontu: man rabbuka? Waaye yow jëmm ji nekkoon ci kaw suuf nag, kuy sa boroom? Soo gëmoon ni Yàlla moom mooy kenn, mooy waaxidul ahad, mooy ki nga xam ne jurul kenn te kenn juru ko, ki amul nawle, ki nga xam ne moom rek la ñuy jublu. Soo ko gëmul woon, doon ko sellal, doo ko jaam, doon ko jaamu, doo tontu, donte xam nga Yàlla. Waaye boo yëgoon ni Yàlla rek mooy Yàlla, lu dul Yàlla, Yàlla moo la ko war a gënal, buñ la koy laaj ngay tontu allahu rabbi. Benn Yàlla rek moo am, ñëpp moom la ñuy wéeru, ñëpp ci moom la ñuy jublu. Mooy Yàlla ji nga xam ni mooy rey, mooy dekkil, moo la dundal, moo lay wërsëgal, sa lépp ci loxoom la nekk. Mu won la, am na beneen riwaaye bu ne daneen la laaj man nabiyu ko, kuy sa yonent. Mais am na beneen riwaaye bu wax ne du la laaj rek kan mooy sa yonent, mais dañ lay won photo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne la góor gi lan nga doon wax ci moom? Bu fekkoon da nga doon topp sunnaam, topp sunnaam léegi ak a jafe. Boo ko naree ñu ne la diina ju bees nga fi indi. Tey ñaata ay nit ñoo bëgg a simmeeku Yëg na liñ doon dund ay caaxaan la. Ñu ne dañuy xeeñtu li yonent bi doon xeeñtu sallallahu alayhi wa sallam, façon tur bu nekk utal nañ leen ko. Dinañ leen xeet seen biiri mbokk, dinañ leen utal tur, dinañ yàq seen der. Ndax lan? Ki gën ñépp nga ni dama koy roy, ñu ne doo ko fi roye. Te soo faatoo dañ la koy won ne la lan nga doon wax ci moom. Bu fekkee nag yaa ngi doon dunde sunnaam, da ngay tontu ne góor gi kii mooy xaatamul anbiya, kii mooy imaamul mursalin, ne kii mooy ki nga xam ni ku Yàlla yónni moo la gën, kuy dox ci suuf moo la gën, kii la Yàlla yéege fu mu yéegewul kenn. Xaaba xawsayni aw adna fa awxaa ila abdihi maa awxaa maa kasabal fuaadu maa raa. Moo tax Yàlla bët du ko gis waaye dañ koy yëg. Nga tontu ne kii daal mooy sang bi nga xam ni moo ñu muccal. Ay waay bu dul woon ak moom, xaw ma fu ñu koy waxee. Ñi nekkoon ci jaahiliya, buñ leen delloowaatan seen ruux, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne cëpp ci seen biir duñ ko gëmee, ndax dund jaahiliya dafa métti, réer dafa métti. Waaye booy dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay yëg fierté bi nga xam ne moom ngay àndal, ndax moom moo sauvé waa àdduna. Bu dul woon ak moom, nit ñëpp dañuy féey ci li nga xam ne mooy géeju lëndëm, géeju réer, waaye daal di teere fa nga xam ne mooy safara, wala iyaazu billah. Nga tontu ne kii daal mooy ki nga xam ni moom la Yàlla tànn yónni ko. Ma doon nag xentu sunnaam nag, nekkoon ci buggoon ko lool nag, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu laaj la nag maa kitaabu ko, waa lan moo nekkoon sa téere? Alquran. Bu fekkee daan nga xëy suba ba ngoon du mooyu woo alquran mii, chaque jour yaa ngi ci nekk di ko jàng, da ngay tontu facilement. Waaye boo ci amoon conteneur te mosoo koo ubbi liir, du la jëriñ dara. Léeg-léeg nga dugg kër goo xam ne alquran ci bibliothèque ba lañ koy teg. Alquran du pour bibliothèque. Alquran da nga koy jël di ci jàng, ndax mooy journal bi gën ci journal yi. Moo la jox information démb, jox la information tey, jox la information ëllëg. Am na koo xam ne journal bu génn chaque jour dina ko jënd, dina ko liir. Journal bu mag bi nag jege la lool. Léeg-léeg nga dégg kuy wax sax ne man jànguma alquran, ruslu na. Boo faatoo dinañ la laaj lan moo nekkoon sa téere. Bu doon yaa ngi koy jàng di ko nafar di ko jëfee comme ni saxaaba yi niñ ko doon defee, daaw ñu romb benn aaya di ko mokkal lu dul ne dañ koo jëfee. Bu ñu musaana jàng bismillahi rahmaani rahim dañuy taxaw. Waaye Yàlla ji yërëmaate mooy kan? Yàlla ji nga xam ne mooy xéewal mbooleem mbindeef fii ci àdduna, waaye dencal ëllëg ay xéewalam ñi ko doon jaamu jëm koo gëstu xam ko, soo ko dem ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mais tey ñun dañuy jàng di mokkal, mais jëfe bi dafay des. Gis koo xam ne dina toog ay at du ubbi kaamil liir, ak a dangereux. Buñ la laajee foofu lan mooy sa téere, bu doon nag yaa nga ca di ko jàng di ko jëfe surtout, di ko jàng di ko jëfe surtout, da ngay tontu ne alquran mooy sama téere. Ñu laaj la nag maa diinu, waaw lan moo nekkoon sa diine nag? Ah, Yàlla na fekk li yonent bi waxoon ne mooy am aaxiru zaman dalu la de. Nee na mujjantalu jamono laa yabqa min al islaami illa rasmu. Nee na turam rek islam daal tur rek, man daal jullit laa kese nga ci am. Xamoo nooy defare sa julli bu yàqoo, xamoo say farata, xamoo say sunna, ba kuy jaamu Yàlla sa wet sax da nga koy déranger wala daf lay déranger. Tey am na ay jullit ñoo xam ni ñoom sax la ñuy jël def leen pion di ko xeexe ay jullit te yëguñu ko, ndax ñàkk xam seen diine jooju lan lay und ci ñoom. Moo tax Fathi Yakan, bindkat bu mag boobu, bind benn téere bu am solo muy Maza yaani intimaa lil islam, ku nekk war na koo liir. Waa man nag ginnaaw bi ma nekkee jullit, waa man sama nekk jullit lan lay firi? Mooy sellal sa jëflanteeg nit ñi, Yàlla kenn waxaalewu ko, sa ngénte sax nga tudde ko Yàlla, sa teel sa ceet nga tudde ko Yàlla, yow sa bopp nga jël sa bopp jébbal Yàlla. Mooy tënku ci li la Yàlla sant, bàyyi lim la tere. Tànk amul, buñ la ko laajee doo tontu. Jullit boo xam ne ci làmmiñ kese la yam, man jullit laa kese tout court, dafa yomb trop. Te tey ci lañ toll. Tey booy dund diine sax dañ lay teg dof, dañ lay teg koo xam ni kii daal ndeysaan, dañ lay am na ñoo xam ne dañ lay yërëm.
Fekk na ren yi leen di faj mu ci sa loxo. Ndeysaan, lu doy waar la. Yooyu laaj dinañ la ko laaj. Boo doon sellal da ngay tontu facilement, waaye boo sellalul, buñ la nee man rabbuka, da ngay tiit, da nga naan hë hë hë, doo mën a tontu, da ngay dër ci saase. Luñ la laaj doo tontu. Malaaka yi ne la ndeysaan, laa darayta wala talayta, jéemoo woon a jàng, jéemoo woon a xam, def ni ndaw gi du jeex, def ni sa raw sa ndaw gi da nga koy jeexal ci àdduna, fekk ci bàmmeel nga koy ràppale. Ndeysaan, benn jigéen bu tudd Muniba day génn àdduna di jooy. Mi génn àdduna mi ngi am 18 ans. Ñëpp xamoon ko ci jaamu Yàlla ak sellal. Ñu ne ko: Muniba, lan ngay jooy? Ndax da nga ragal dee? Mun a jooyu ma ngir dee gi may dee, mais damay jooy sama jëmm ni mu naree ràpp ci bàmmeel, sama jeunesse te màndiwul ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Loolu laay jooy. Buñ la laajee laaj yooyu tontu woo, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, nee na malaaka yooyu ñi ngi yore benn mbolde boo xam ne buñ ko wàccee woon ci kaw suuf, ñëpp ñëpp jàpp du yëkkatiku, attanuñ ko. Ñu ne moom lañ lay dóor nga dugg ci suuf 7 mètre génnaat, suuf daal lay nacc ba soo mi nga ñëkkoon a nàmp dafay génn. Yal nañ ci Yàlla muccal. Moo tax ndeysaan saxaaba yi nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu ayub moom moo ko soloo, nee na dañu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb bàmmeel. Nee na yonent bi ndeysaan jékki-jékki rek yëngal boppam. Ñu laaj ko ne ko: sang bi, lan la? Mu ne benn yahud la ñuy mbugal ci bàmmeelam, mu yuuxu, loolu laa dégg. Ñu laaj ko ne ko: sang bi, ñun dey dégguñu ko. Mu ne yërmande Yàlla ci yéen, su man su neexoon ma ñaan Yàlla ngeen koy dégg, waaye du leen jikk, looloo tax yéen du ngeen ko dégg. Yonent bi nee na nit bu deewee te daawul def lu baax, bàmmeelam boobu mooy nekk safaraam. Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Ndax bàmmeel benn mu nekk teen ci teenu safara yi, wala benn mu nekk jardin ci jardin aljana yi. Moo tax ndeysaan Aïcha bi ko yonent bi waxee, mu ne ko: yow sang bi, nga ni ñun dañuy nattu ci suñu ay bàmmeel, man jigéen laa ju tuuti ju ndaw, situation boobu naka laa koy dundee? Mu ne ko jullit bu doon sellal loolu du ko dal, ndax yusabbitu llahu allazina amanu bil qawli saabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira. Yàlla day dëgëral ki nga xam ne mi ngi ko doon sellal di ko jaamu, ba malaaka yi xëy ba bu ñu indi buñ ko laajee mu tontu, mu dëgëral làmmiñam ba nga xam ne liñ koy laaj dina ko tontu. Mu ne kon sa néew doole gi ak sa tuuti gi, jaamul Yàlla rek. Boo jaamoo Yàlla, lii ñuy wax mën na laa bañ a dal. Maanaam jaamukatu Yàlla du yëg mbugal bi nga xam ni yonent bi jàngal nañu ko ci bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aïsa nee na benn yahudiya dafa duggoon ci moom, ñu wax ba wax mbugalu bàmmeel. Ndeysaan nee na ñu jooy, ne yonent bi ne muslu leen ci bàmmeel, mbugalu bàmmeel. Moo tax bokk na ci ay ñaanam, saa yu xëyee dina ñaan ci suba gi ak ci ngoon gi: yal nañu Yàlla musal ci mbugalu bàmmeel. Bàmmeel dafa tàng, suuf dafa tàng, te yow lépp loo fa def yow yaa ko fa yóbbu, loo fa deful doo ko fa fekk nag. Moo tax dañuy wax càngaay lu bees, pax mu bees, néew bu bees, lu ñuul loo fa yóbbu yaa ko fa yóbbu, lu ñuul loo fa fekk rek yaa ko fa yóbbu. Am na nag ay xeetu mbugal ci bàmmeel. Xëy na temps bi day dem, am na ay ustaas yu fi teew yoo xam ni ñu ngi kontaan. Suñu ustaas Assane Seck moo fi teew nii léegi, du ñàkk ñu mun cee dolli. Nee naa leen man thème bi mënuma ko traité. Nit ki noonu lay nekkee ci bàmmeelam. Bu doon day def safaan, ñaari malaaka yooyu bala ñoo dem ubbil ko benn porte mu xool ci aljanna, ne ko xoolal aljanna, ku nekk am na fa place, Yàlla baax, ku ne am na fa terrain, benn nga tabax ko rek wala nga bañ koo tabax. Li nga koy tabaxee nag mooy say yiw. Yàlla weccel na la ko, yóbbul la ko safara. Tey fii mooy sa muccuwaay, fii mooy sa mujjuwaay. Moo tax waykat ba nee na bëri na ay bàmmeel yu ñuy ziyaara fekk seen bopp seen mborom ma nga ca haawiya. Bëri na ay bàmmeel yu ràpp kenn xoolatu leen, fekk ña nga ca aljanna. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu.
Moo tax yonent bi doon na ñaan bay ñaan naan: Yàlla, Yàlla nag ñu dimbali ci sa yërmande, bu ñu nit ñi fàttee, bu ñu sax yi lekkee, bu suuf ràppalee suñu ay jëmm. Moo tax way dawlu yi kenn waru leen a fàtte. Ñoom gis nañ dëgg, ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: annaasu niyaamun Isa maatu stayxazu. Nee nit ñëpp dañuy nelaw. Ku faatu ba ñu suul la ba nga yëg ni dëgg dëgg dee dikkal na ma nag, ci ngay xam lan mooy dëgg. Yàlla bu mu trop tard xam dëgg ci biir bàmmeel. Yàlla bu mu trop tard nga njëkk koo xam fii nekk ci ba keroog Yàlla di la jël. Jàng nag du wees. Toll nañ ci jamono joo xam ni tey lay amatul jànguma, aw ma ku ma jàngal amatul de. Rajo yaa ngi jàngale, ustaas boo dendal boo ko nee jàngal ma naka la ñuy jàppe sax, soo ko mënul mu waxal la ko. Kon jàng sa diine ba xam ko, xam naka ngay jëflanteeg sa borom, lu am solo la. Bañ a topp àdduna dafa mën a mbase ak mën a naxare. Ñaata nit ñoo xëy génn seen kër te ñibbisiwuñu? Ñaata nit ñoo xëy génn seen kër, tàggu seen njaboot, dem liggéeyi, te fekk na yére ba ñu sol sangkat bi moom moo koy simmi? Moo tax booy sol yére da ngay xalaat est-ce que yaa koy simmi wala ñu lay sang ñoo koy simmi. Nit ki noonu lay nekkee. Bu malaaka yi demee, am jëmm ju doy waar ju ko dikkal, bu xasaw, ñuul kuk, mu jaaxle: waaye yow yaay kan? Man maay sa jëf yu bon yi nga doon jëf, tey man maa lay wettali. Maay julli gi nga daan faat, maay koor gi nga nanguwul woon, maay sa dëkkandoo bi nga doon lor, tey maay sa jëkkër bi nga doon dënge, tey maay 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 ba mu yegg. Moo lay wettali. Ñaan nañ ci Yàlla muccal. Boo doon def lu baax nag moom, lu rafet mooy ñëw, loo xam ni xet ga muy am mosoo koo xentu ndax neex, ñëw wax ak yow wax bu teey: yow yaay kan? Man damay julli fajar mu sedd guy, ñëpp di nelaw, nga jóg bàyyi mbàjj mi, bàyyi soxna si, bàyyi lépp, jóg dem jàppi. Fajar mu sedd guy nga bàyyi borom kër gi, bàyyi lépp, dem jàpp julli. Xew wi neex lool, xumb lool, julli jot nga bàyyi ko fa dem julli ji. Xaalis bi nga liggéey ko mu leew la lool, moom ko, waaye am loo xam ne sañoo ko te ndax bu fa yeggee da ngay génne am loo ci joxe nga joxe woon ko. Tey maay jëf yu baax yi, maay kàddu yiw yi, tey maay rafetal bi, tey man maay ñëw fii di la wéttali. Moom itam ñu wan ko safara, ndeysaan, dañ koy da ngay xool rek mu jaar ci benn laxza, daal koy ubbil nag benn fenêtre ci fenêtre àjjana yi, ne ko nag fii nag tey moom mooy sa place. Yonent bi nee na dañuy yaatal bàmmeel bi mu yaatu, ñu leeral ko ba nga xam ne day mel ni weer wu leer ci guddi, nga xam ne bu bus puso wa doon di nga ko mën a for. Nee na foofu ngay nekk. Nee na sax dinañ la laaj ne la: est-ce que bëgg ngaa dellu àdduna? Nga ni déedéet, àdduna këru coono la. Addunya daarul humum wal ahzan. Àdduna kër la goo xam ni ay coono kese moom moo fa nekk ak ay njàqare, fii lay des. Waaye ki doon def lu bon moom danaan: Yàlla bàyyi ma ma dellu, la'alli a'malu salihan fii ma taraktu. Fekk wees na. Yàlla may ma ma dellu, wees na. Gis ngeen ku dee dellu si amul te du mës a am, amul te du mës a am. Sa bàmmeel boobu fa ngay tëdd di nelaw, ndeysaan. Sam papa bu ñu daan yee pour ñu julli, daf ñu daan wax: jóg leen, ku dee di nga nelaw ba doyal. Waaye yenn nelaw ngay noyal nelaw. Boo doon def lu baax da ngay nelaw comme nelawi séet, ñu la tëddal nelaw, dalal nelawal nelawi séet. Waaye boo doon def safaan, nelaw da nga koy dégg doo ko gis, ndax yaa ngi ci ay fitna. Yonent bi toog nag saxaaba yi jàng aaya bi: wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Saxaaba yi na tekk, mu ne waa du ngeen ma laaj mal maishatu dank? Mu ne képp koo xam ne dangaa du mooyu sama njub gi, Yàlla moo ko wax, dund gu xat ngay dund. Ne saxaaba yi: du ngeen ma laaj lan mooy dund gu xat? Ñu ne ko laaj dañ la ko. Mu ne loolu daal moom mooy xayaatul kaafiri fi qabrihi, mooy dund bi nga xam ni ki weddi woon Yàlla, ki nga xam ni donte dafa tudde woon jullit te tur bi rek la ci am, dund ga muy dund ci biir suuf, loolu mooy maishatu dank, mooy dund xat, dund bu xat, dund bu métti. Donte dañuy ñëw di la ziyaara, duñ la jëriñ dara. Donte dañuy ñëw di la ziyaara, duñ la jëriñ dara. Donte dañuy ñëw di la ziyaara, duñ la jëriñ dara. Sa jëf rek moom moo la fay fekk. Bàmmee la ngi noonu, moom tam ku nekk dina ci jaar. Ki jël lekk mu lab mi ngi ci bàmmeel. Xayaatu barzaqiya amul ku ko dul dund. Dund boobu, marxala boobu, ku nekk di nga ci yegg. Lakkal ba xam foo mën a jaar, dund googu di nga ci jaar, munta ñàkk.
Kon kooku nag foofu lay tëdd ndeysaan, foofu lay nekk. Yàlla nag mu soppa nag muy rey pay benn, di rey par benn, léeg-léeg mu reyandoo lu baree bari. Mu dem a dem a dem nag ndeysaan ba àdduna du des lu dul nag mbonte gën a not, mbonte gën a bëri. Defe naa ñu ngi ci yegg de. Tey lu amul woon yépp tey am na. Tey sunu mag ñi fi jiitu bu ñu yeewu woon xool sunu Sénégal dañuy jaaxle, dañuy laaj est-ce que ñun Sénégal lañ nekk. Tey jël nañ yeneen i jëfin, jël yeneen i culture, tey jël yeneen i diine, fàtte suñu diine ji nga xam ne moom moo ñu sagal, moo ñu suturaal. Tey jël nañ yeneen façon melokaan, surtout jigéen ñi, ngeen baal ma, surtout jigéen ñi. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, am na ay nit ñoo xam ne sama xeet lañu bokk, gisaguma leen, duñ dugg aljana, duñ ko sax jege. Am na ci ay góor ñoo xam ne seen métier mooy di dóor nit ñi. Tey ñaata ay jullit lañuy rey te waxuñu lu dul amanna billah, seen bàkkaar mooy gëm Yàlla, ñu leen di rey. Mu ne am na ci nag ay jigéen la wax, jigéen ñoo xam ni dañoo jeng ba pare di jengalaate, xeesal ba weex, sol lu doy waar, romb xale bu góor won ko ginnaaw dox, mu tudd sa awra wala mu wax am lu mu la wax lu déplacé, jengoo ba pare jengal ko. Maa ilaatun mu miilaat, yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñooñu sama xeet lañ bokk de. Mu ne nag li ci doy waar mooy ru'usahunna ka asnamatil buxtil maa'ila. Mu ne seen bopp ya nag ñi ngi ci def lu mel ni jëgënu gileem. Léeg-léeg nga seetaan coiffure boo xam ne danga naan ndeysaan yonent bi laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa, waxul dara ci bànneexu bakkanam, lu mu wax Yàlla moo ko ko wax loo. Coiffure boo xam ne da nga koy xool mu mel ni ay gënn, ay kuur, ay néegu ñax, li yonent bi waxoon ñëwul. Kon lu gën a kawe li nga xam ne moom mooy jëgënu gileem sax dañ koy def ci bopp yi léegi. Nee na jigéen ñooñu day ak góor ñooñu nga xam ni léeg-léeg ñu def la pion di la xeexa sa diine te yëguloo ko, léeg-léeg nga yëg ko sax ndax alal jang cay am moo tax doo ñu may wax nit ñi dëgg. Nee na ñooñu nit ëllëg yowmal xiyaam xetu àjjana, waxuma la dugg àjjana de, mais xet gi sax du leen xeeñ. Mbokku jigéen ñi, àdduna neex na waaye day jeex de. Tey ku fi teew rek am nga koo xamoon mu jóge fi. Tey ku fi ñëw rek am na koo gisoon min ko lool gisatoo ko. Lan moo ko yóbbu? Sawar. Lan moo la fi bàyyi? Tayal? Déedéet. Daa war a nekk waar ci yow, nga yëg ni lu dul Yàlla, Yàllaa ko gën nag. Lu dul diine, sa diine moo la ko war a gënal. Nga tourné ci sa borom, jaamu ko, bàyyi xeesal, bàyyi mèche, bàyyi bopp neen, bàyyi yu ni mel, ndax daf lay tardeel. Fa doy waar. Àdduna neex na waaye day jeex, neexul sax. Ndax comme Yàlla nee na laqad xalaqnal insaana fii kabad. Tonton Cheikh Mbacke Ndiaye wax ci lu am solo. Boo baaxee sonn, boo bonee sonn, booy liggéey sonn, boo amee sonn, boo ñàkkee sonn, loo def sonn, ndax dañ la koo mooñaale. Laqad xalaqnal insaana fii kabad, coono rek. Waaw, boo faatoo te noppalu woo, foo koy waxe? Boo demee ba ñu suul la te nelawoo fa nelawu séet, fan nga koy waxe? Di delloo suñu xel suñu boroom. Caaxaan bari na, caaxaan bari na. Tey lépp lu ñaawoon ñu ngi ko taaral bañ def ni moom moo rafet. Waaye nag borom bi subhanahu wa taala day ay waxam du dellu ginnaaw de. Tey da ngay jaaxle di xool ay jullit ñu toog ci barab di seetaan ay nit yoo xam ne seen alal ñoo koy lekk. Doo julli, nekk kilifa, kenn xalaatul sax waxtu Yàlla wi. Dafa métti yooyu, boo koy xool sa xol day jeex. Boo koy wax ñu ne diw intégriste la, da ngeen a teengal, da ngeen a ëppal. Yàlla yërmandeem dafa yaatu, loolu lañ lay wax de. Lakk ngeen ñëpp. Nee na ñun waaraatekat yi lakk nañ ñëpp, mais ñun moomuñu safara. Safara Yàlla moo ko moom. Man de bu ma ko moomoon kenn du fa dugg. Te xam naa Assane, Maxtaar, ñi fi toog ñëpp, ku ci nekk safara bu nekkoon sa loxo kenn du ci dugg, ndax dafa métti. Ndax bi Yàlla bindee safara daa yónni Jibril ne ko demal yërndu safara lu fa xew. Jibril dem ñëw ne Yàlla, ah, safara doy na waar, la fa nekk ku ko dégg du xemmem pour dugg fa. Mu ne ko bul fa yem, demal yërndul ma aljanna. Mu yërndu àjjana ñëw ne ko ah Yàlla, ay waay la fa nekk, waaye ku ko dégg bugg cee dugg. Mu ne ko taxawal nag ma wax la, gis nga safara soosu dama koo ñege ay bànneex, ay bànneex rek laa ko ñege. Topp sa àdduna rek ba yaakaar ni doo fi jóge, muy neex, ndax def lu bon Léeg-léeg dafa mel ni bànneex daf cay nekk, ndax seytaane moo la koy taaral. Mu ne ko waaye àddina nag dama ko ñage ak ay mettit, moo tax bala nga koo am da ngay sonn, waaye Yàlla nañu ko Yàlla may. Nit ki nag bu Yàlla defee li ko soob, ñu rey par benn benn, suul par benn benn, comme niñ leen ko waxee, day dem ba mbonte rek moo fiy des. Yàlla dina yónni nag yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Nee nañ nag fa makasa arbaina, arbaina boobu kenn xamul 40 fan, kenn xamul 40 at, di waar képp koo xam ni da nga nekkoon ci dëngte, di waar képp koo xam ne da nga nekkoon ci caaxaan. Waaye li doy waar mooy Masiixu Dajjaal mi nga xam ni moom itam il faut que mu def liggéeyam, Yàlla la soob. Ñu ne bu àdduna demee noonu nag, caaxaan yi bari, waaye Isa demee ndeysaan, ñu ne képp koo xam ne da nga doon dund laa ilaha illallah, lu mu néew néew benn ngelaw lu sedd moo lay ñëw rey la nga faatu, dootoo fi des. Caaxaan gën a bari. Ñu ne Yàlla bis buy wal bufta bi, nee nañu jour boobu day fekk lu mel ni musique la nit ñi di dégg. Ñu ne seytaane day mel ni day tëgg ay musique. Ay waay ñi animé ay musique waay, ay waay ñi nga xam ni CD bu génn ci musique ñu déglu ko, toog ay weer ay ab doo déglu alquran, ku génne clip, ku génne way nga jënd ko teg déglu. Merci. Ndeysaan bisa ngi ñëw ku ko fekkee nag doo texe. Musique boobu la ñuy dégg mu neex ci moom, kenn dootul téye sa bopp, ñépp di fecc. Seytaane naan doy na, ñu ne déedéet, loo ñu digal rek ñu def, yow rek la ñuy topp fi mu nekk nii. Ñu nekk ci loolu, fekk musique boobu ay mbugal la. Ñu nekk ci loolu, nekk ci Yàlla du mer, sànja la am. Ah, ñii nag ñi ngi soog a dëggal la malaaka yi doon wax. Réunion bi Yàlla njëkk a def ak malaaka yi, ndax dangay wàccee ku ko taqal, ku ko tilimal, ñii nag ñoo koy taqal, ñii ñoo koy tilimal. Kon nag tey jot na nag ma taxañ nag asamaan seet suuf si. Abdullah ibn Mas'ud nee na dafa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na tuuti rek mu gis yonent bi ñaq ba tooy. Nee na ba si yàgg rek mu jooy jooy yu métti, mu laaj ko sang bi looy jooy? Mu ne ko Jibril moo ñëw ne ma kallaa iza dukkatil ardu dakkan dakkan wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa jia yawma izin bi jahannam yawma izin yatazakkaru l insanu wa anna lahu zikra. Mu ne ko ah Jibril li may indil doy na waar. Nee na bis bu Yàlla jëlee suuf si mokkal ko, jël xeer yi tojate leen, safara di alawtiku di buur di utu nit ñi. Nee na ah bis boobu doomu aadama dina jaaxle. Mu ne lii moo ma jooyloo sallallahu alayhi wa sallam. Mës naa wax tam saxaaba yi ne leen, fekk muy xiif ba du am lu mu lekk, muy takk jël ay xeer di ko takk ci biiram. Ñu ne ko yow la Yàlla jéggal say bàkkaar lu ci jiitu ak lu ci mujj, yow la Yàlla jaare fu mu jaarewul kenn. Waa sang bi lan moo lay jaaxal ba doo laaj sa borom mu jox la loo mën a lekk, loo mën a jëfandikoo? Mu ne naka laay bànneexoo ci kaw suuf te malaaka bi Yàlla jox bufta bi ne ko ëf ko, mi ngi sëgg jël catu gémmiñam def ko ci catu bufta bi di xaar Yàlla na ko ëffal ba mu ëf ko. Kon man naka laay bànneexoo? Yonent bi moo ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag tey waxuma la sax bànneexu, waaye lu ko raw la ñuy def, dañuy fàtte léeg-léeg ndeysaan. Waaye boo fàtte sax ba mu yàgg nga fàttaliku sax am nga chance, waaye kii fàtte te du fàttaliku nekk rek ci ay caaxaan, kooku moo mettile. Ku mel noonu Yàlla na ko Yàlla gindi. Lu mën a am rek mooy bisa ngi ñëw nag boo xam ni moom am na nag ñu ko gëmul. Am na ñoo xam dañuy laaj est-ce que yowmal qiyaama dina am? Ah kay, akay am. Est-ce que nit ñëpp dinañ dee Yàlla rek la leen? Ah kay, akay am. Borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko jàngal, nee na iza nufixa fi suuri nafxatun waaxida Wa xumilatul jibaalu wal ard fa dukkataa dakkata waaxida fa yawma izin waqaatil waaqia. Nee na malaaka moomu mënaan ëffal, bis bu ko ëffee ñu mokkal suuf, toje asamaan, màbbu ko, rajaxe. Nee na bis boobu lii xew ca lay xew. Nee na bis boobu lii am ca lay am. Nit ñëpp dinañ dee, waaye ñëpp dinañ dekki, waaye ñëpp dinañ taxaw ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Ndeysaan, moo tax buur yi dañuy tëb lu bari ndax ustaas yi fi nekk, buur yi, ñi am pouvoir, ñi am alal, léeg-léeg dañuy fàtte jël sa loxo dóor sa dënn ne man la. Juum nga de. Kenn ki mooy ki nga xam ne mooy rey ñépp, yemoo ci gàngu naayam, daal nag li ma nil mulkul yow. Tey ñi doon woote nguur tey anañu? Kenn du tontu, kenn du wax. Kon benn buur rek moo am, muy Yàlla. Fii Yàlla kese moo fi nekk. Ku am rek moo la jox, ku ñàkkit moo la xañ. Yàlla dina rey nit ñépp ba ñu dee, mu dekkil ñépp taxaw, nit ñépp taxaw, nit taxaw, jinne taxaw, malaaka taxaw, mu yemoo ci gàngu naayam naan tey kan mooy buur? Ku sañ yëkkati loxo? Kenn du yëkkati loxo. Li manil mulkul yawm. Ana ñu doon fëgg seen dënn naan ñun la? Ñoom kay la ñuy wax mooy halaka anni sultaaniya, maa agna anni maaliya, halaka anni sultaaniya, loolu la ñuy wax. Ah, bu dee da ngaa am alal ñu la dar, duñ la wax dëgg, ndax tey ku am alal am ñu la dar, kenn du la wax dëgg. Nga yaataa yu mbay defe ni yow la, yaa nax sa bopp. Alal jooju day mujjee nekk mbugal ñeel la, ndax alal terewu la dee kenn. Ana Qaaruun mais xam ne buntu magasin ay caabi or la dañ ko doon jàppoo, anamu? Mu ngi ci biir suuf di jalaañoo ba tey. Mbugal lu koy mbugal bu ko Yàlla def moo tax. Kon tey kuy fëgg sa dënn, fàttali ko ne fii benn buur kese moom moo fi nekk. Bu ñëpp taxawee nag ci talxiis, bërëb boobu am na la fay xew. Yonent bi dafa xool doomam Fatima ba mu yàgg ne ko: yaa Fatima, inqizi nafsaki minan naar. Ne ko: yow Fatimatu Zahra, muccalal sa bopp ci safara. Fatima jaaxle. Papaam mooy yonent bi, Yàlla jégal ko ay bàkkaaram, muy dund, mu nekk baayam, nekk gën gi mbindéef, gën gi mbindéef tourné na doomam muccalal sa bopp ci safara. Mu jaaxle. Mu ne ko li tax ma wax la ko mooy ëllëg yowmal xiyaama ñetti place man sa papa mënulu ma la fa dara. Yonent bi mooy wax de sallallahu alayhi wa sallam, nee na yowmal xiyaam doomam jooju di Fatima ëllëg yowmal xiyaam ñetti barab a ngi nii mënulu ko dara. Mu ne ko buñ lay jox sa téere nga war ko jëlee ndeyjoor wala càmmoñ, man mënuma ci dara de. Boo waree jéggi siraat mënuma ci dara de. Buñ lay peesee say jëf mënuma ci dara. Tey kan mooy taxaw assuré la àjjana, maa lay dugal àjjana, nga di ko gëm ba doon nangoo ommatu jëm ci sa borom? Yaa perte, yaa perte. Xam ngeen ni ñetti barab yooyu moo gën a doy waar ëllëg yowmal qiyaama. Ginnaaw taxawaay bu yàgg boobu nga xam ni nit ñi dina ñaq sonn, ku nekk ci sa jëf kem ni mu toll noonu ngay ñaqe. Yow da nga gis koo xam ne day ñaq ba lab ci biir ñaq bi, bopp bi dootoo ko seen, mi ngi fay ci biir ñaqam ndax tàngoor. Gis koo xam ne ñaq bi day ñëw ba ngalaat ko, gis koo xam ne egsi na ci ay bëtam, koo xam ne ci dënnam, koo xam ne ci ay tànkam noonu, ndax taxawaay bu yàgg. Pour wan leen ne yowmal xiyaam lu fay am lu doy waar la. Taxawaay boobu nit ñi dinañ ci coono sonn sonn boo coono boo xam ni dañuy mujjee ut di ut ay ndimbal. Ñu nañ dem seeti yonent yi Yàlla tànnoon bokk ndax ñu dimbale ñu. Yonent bu ñëw am nga lay boo teg seen kanam, ndax foofu Yàlla moo ko moom. Sunu yonent nag sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu egsee ci moom mooy jug rek bëgg a kàbbar nag, bëgg a julli. Ñu ne ko déedéet nag, saltoo te tey nag moom waroo julli, ndax wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa. Tey lañ lay jox nag ba nga kontaan, ñaanal rek ñu may la. Waaye ci biir ñaan boobu ñu may la dafay laaj déggin de. Dina ñaan, dinañ ko may, dina rammu, dina dugal ay nit aljana, mais ñan lay rammu? Mooy ñi nekkoon ci sunnaam nag, ñooñu lay rammu de.
Xam nga inaa a'taynaakal kawsar keroog bi mu wàccee, saxaaba yëpp kontaan. Mu ne waaye attention, am na ñoo xam ne dinañ ñëw bëgg a naan ci déeg bi, ay malaaka taxaw di leen dàq. Nee na man sang bi ma taxaw naan waa malaaka yi, ñii ngeen di dàq sama xel lañ bokk. Mu ne ko ñii xayyaru wa baddalu, ñii de ay Muhammad lañu tudd, ay Fatima lañu tudd, ay Zeynab, waaye ba nga fa jógee soppi nañu diine di changé ko, ku nekk def ci lu la neex. Bu ko defee moom tam mu ne ah, sama diine ku ko changé man aw maak yow benn affaire. Kon kooku du la ram foofu. Donte nag dina dugal ñu baree bari, ndax ñiy dugg àjjana ci xeetam ñun ñooy njëkk a dugg àjjana, ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan nañ ci bokk. Li am solo ba am solo mooy nee naa leen thème bi mënu ma ko traité oustaz. Mi ngi nii ñu wax safara la nga xam ne noonu lay demee, wax aljana la nga xam ni moo fay xew, waaye lott naa ci wax ko, Yàlla xam na ko. Su fekkee di ngeen ko mën a yeggali, ngeen dimbali ma ngeen yeggali ma ko. Lott naa surtout ci wax safara na nga xam ne noonu lañ ko préparé, mënuma koo wax. Maa ngi jéggalu. Li ma fi jot wax yépp, lu ci jub rek jàpp leen ni Yàlla la, li ci dëng ci man mii doon ko jottali la. Yàlla amul dara lu dëng. Yal nañu Yàlla may imaan ñu koy yëg, teg ñu ci yoon bi ñu nekk ci ba keroog ñu fay jóge. Yal nañu dàqal seytaane, tënkal ko suñuy mbokk ba buñ buggee baax ñu jàppale ñu, buñ buggee bon ñu téye ñu ne ñu déedéet du ngeen fi bone. Ndax tey bëri na ku loru koo xam ne li ko lor ay nit ñi la topp duñ la wax dëgg, say mbokk di la minimiser, nga dem ba seytaane këf la. Àjjanaa ngi nii, safaraa ngi nii, ustaas yi dinañ leen ko leeral. Man maa ngi jéggalu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Salaamu aleykum wa rahmatullah.